Que li xew R100 ñëpp xam nañ ko. Ba ñoom ñoo génn wax ko ni bu nu annulé wul R100, ndakate fa yemul foofu ñu tudd ci sampaate. Kon ñoom li ñu def xam nañ ko te préparé nañ ko, waaye du jàll. Te su ma nee leen du jàll, du jàll. Victoire sociale bi, damay wax ni nan rafetal jikko yi, sellal yorin wi, wàcce tension yi, ndaxte ku bëgg a nekk maire Serigne Saliou Touré, maire Serigne Cheikh Ngounda Fall, maire André Monseigneur André Gueye, da nga yor jikko ja, laabri ja ak sellal ga ak taxawaay mat sëkk. Waaye boo yoru yooyu jikko, nekk koo xam da nga bëgg a nekk xale boo xam bu ne ni nga ne marche la ñuy marche ca Dakar du fii, la ñuy marche ca Ziguinchor du fii, fii Thiès la ta xamante nan. Combat bu ne, combat bu ne mëne naa ko ci digg Thiès. Je suis un fruit du baobab, je suis un fruit du baobab. Combat yëpp fii lañ ko jàng ci lycée bi, jànge ko ca feneen ak feneen, ca université ba, jànge ko ca France. Ablaye jànge social fii, doon doomu bayal, bayal bu yaatu moom mën a fat waa Thiès yëpp. Ablaye moo aay ci ordonnance yi, Ablaye moo aay ci jàkka yi, Ablaye ak Ousmane ñoo aay ci affaire jigéen ñi, mbootaay yi. Ablaye moo aay ci ASC yi. Tey jii bu ñu doon campagne, bu doon législative jëm suba, Ablaye ak Ousmane Diop kenn du leen laaj ci campagne bi mooy kan, ndax ñëpp xam nan ak docteur Djibi Sarr. Waaye ñi ni na naa far maire waa Thiès naan kan mooy ki nu fal, loolu musiba la. Parce que suffrage universel direct lan wax, nga war a tànn ki nga xam jox ko. Léegi yow ñu ni yow fal nañ la ba pare, ñu pare ñi nga fal naan kii mooy kan. Kon ñoom jeu bi, objectif bi nga xam ne moo taxoon ñu def réforme yi, kon faussé nañ ko. Ñoom dañ fee joox, dañ fee joox. Kon ma wax leen ñi leen fi mu toll nii, lenn moo dara bàyyi xel. Ablaye bi ñuy def sunu campagne électorale, Thiès gépp génn nañ ànd ak ñun. Thiès gépp socialement ñu taxaw bëgg ñoo fal. Ñu nekk ay maires yoo xam ni victoire sociale bi ci ñun la jëm. Kon du ñu nangu ko am ay règlement politique bëgg ko indi fii. Bu dee dañoo bëgg a wuti doole ci seeni opposant ca kaw ni dañuy wàcc Thiès, fi leen ñuy fekk. Damay wax ni kenn bëggul sàcc suñu victoire lu dul Yewwi Askan Wi. Dana wax Yewwi Askan Wi lu mu leen jaral bis bu nu préparé Ablaye Dièye ñi moom moo gagné mairie ville ak mairie Thiès Est, suñu yëngaleen dinaa leen jàpp, dinaa leen duma ba yeewu leen. Fii ci Thiès, fii ci Thiès, opposition buy sàcc, bu nu proclamer suñuy résultat ñuy def lu ni nangam du jàll, ça ne passera pas. Ndaxte kilifa diine yi, kilifa diine yi, kilifa diine yi xalaatuñu teg ñenn ñi ci bopp mairie bi. Ablaye leen bëgg. Mbootaay yi jigéen ñi Ablaye leen bëgg. Ay say Ablaye leen bëgg. Autorité yi Ablaye leen bëgg. Su ma nee autorité mooy notable Thiès yi laa wax, Ablaye leen bëgg. Kon coalition Ànd Siggil Thiès mooy coalition citoyenne bi nga xam ne ñun ñoo ko composé.